Bonjour mes chers abonnés, j'espère que yéen a ngi ci jàmm. Maa leen di bëggee, di leen siyaare. En tout cas man maa ngi féex. Dañuy ñëw nag di teg ci série Karma parce que saison 2 bi dafa ñëw ak doole, dafa lourd trop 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 trop. Ndax ki nga xamante ni moo nekk ni ci écran bi, doomam la bëgg gis, mais Abdou mi ngi koy jaay rek parce que Abdou Marika la jox doomam bi. Marika nag defoon na benn vidéo selfie wan pour wane doomam bi, mais après Ami gis na doom ji, mais instant nii wax dëgg Yàlla xelam moom daru si. Ba muy dem sax da koo tàggoo bakkan bakkan la ko tàggoo. Léegi ñu ñëw si ki nga xamante ni mooy Abdou nag. Balaa moo toog ak Ami dañoo wax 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 ba sonn, ñu ngi ko baaba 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 ba sonn. Après à la fin si la mujj dem toogi, si la xalaat mu ne xaaral ma dem toogi. Après mu dem toogi pour mun a discuter ak ki nga xamante ni moo leen ndaw si yaayu Eva. Mais ba léegi nag affaire bi dafa xaw a doy waar parce que Abdou ba muy yóbbu Eva tàgguwul doon yaay ji. Léegi nee na ko ne ko yaayam affaire yooyu noonu, mais Eva loolu noonu météo ko parce que téye na Eva lu bëri yoon, téye na Eva ay ati at. Léegi de ce fait nag lan mooy problème bi? Abdou dafa bëgg Marika téye Eva des ak moom, après bàyyi fi Ami, te Ami instant nii doomu la bëgg a gis, da ko bëgg teg bët, ndax xam ngeen doom ak yaay nu ñu mel. Gis ngeen ko dafa toog sëgg nii pour xaar saa mu ñëw, mais Abdou moom da doon jaay rek. À la fin nag si la Abdou ñëw toog, xam ne lépp dëgg la, mu toog ak Eva, gars yi dem bàyyi na foofu noonu ñuy xoolante seen biir. Léegi de ce fait nag enveloppe bii nii kii nii jox waa ji mu ngi ñëw di ko jaay prek, ñëw fekk ku ko gën a jaay prek. Mooy loolu noonu saa yi dañuy ñàggalante seen biir, di nappante seen biir, ne xam fu muy mujjee nag. Fii la nag ki nga xam ne moo di Abdou doon woowee Marika ki téye Eva. Après ñu waxtaan téléphone, après Ami ñëw subitement rek toog si wetu Marika, si wetu Abdou, pour mën a xam kan la Abdou di waxal, parce que seen waxtaan mi ngi neex aussi, ñu ngi waxtaan si affaire Eva. Après si la ñëwee sëgg ci téléphone, appel vidéo pour mu gis ko, pour mu xam ne kii mooy yaayu Eva. Après Marika nag comprendre na subitement, après dafa jóg def le tout, def benn selfie, gis ngeen, def benn selfie pour wane doom ji ni mi ngi ci jàmm, pour Ami mën a nekk ci jàmm. Dama xamul la moo dal jigéenu sénégalais yi. Yow sa jëkkër mi ngi feebar aussi nga bàyyi ko foofu dem. Lépp loo war a def si jëkkër bu feebar da nga ko war a bàyyi toog ak moom, parce que tante bi loolu la ko wax, war na ko dëgg bi, dina ko yow sa jëkkër dafa feebar tëdd si biir, mënoo fexe ba jug bu def defal ko lu mu lekk wala defal ko lu mu naan, mais nga nekk di wër di terroriste dëgg bi rek. Mooy Marie ak tantam. Tantam moo ko doon conseillé noonu loolu noonu, ne ko sa jëkkër bu feebaree da ngay des si kër gi. Lu moo nekk suñu réalité ñun sénégalais yi, sa jëkkër bu feebaree da nga war a des si kër gi, toppatoo ko bu mu wér, toppatoo ko bu mu xam lu muy def, bu mu nekkaat si jàmm, nga doog a mën a dem defi say soxla. Li nag nañ wax la moo ko dal, nañ wax la moo ko dal ba su ñëwee day mel ni ku sonn, mel ni ku fatigué, mel ni ku nekk si dépression, mel ni daal ku nekkul carrément quoi. Jabaram da koy laaj chaque instant lan la moo xew, wax ma loo soxla, wax ma looy def. Jabar ju baax la am, mais moom day déconné parce que ba léegi kenn xamul la moo ko dal, ba aussi fa la war a mujjee ak situation bu mu nekk nii quoi. Situation bu mu nekk nii ngeen xamul la ban genre situation la, parce que jabaram bi chaque instant mu ngi koy laaj lan la, waxal lan la. Dina sax ba proposé ko ne ko bu nekkee xaalis nga soxla, mun naa dem libéré sama compte banque bi nga xamante ni mi ngi tegu fële, xaalis bi doyul ko dara. Léegi de ce fait nag la moon la koy nekk solution bi saa yi gis ne ko man kenn du ma jox la ma xam ne maa ko téye sama jabar, yow maa la demoon jëli sa kër ñëw indi la sama biir kër, kon lépp loo xamante ni ma yaa koy lekk rek wala lépp lu nga xamante ni si yow la jëm rek maa ko war a génnee, mais pas yow ngay génne dara di ma ko jox. Gis ngeen situation bi noonu la demee. Léegi nag sans plus tarder dañuy xaar nag saison 2 bi épisode 3 bi. Léegi bu ñëwaatee ñu defaat ci beneen vidéo, mais en attendant ngeen abonné waat ci chaîne yi, defal leen décortique yëpp. Aca gars yi.